Asalaamaaleykum waa asalaamaaleykum waa Sénégal, mën la cun bi di borom appel di wax gars yi kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci waaw ndox bi nga xam mooy ndox Aquaterra, moom moo leen may appel cun bi ak Oustaz Mouhamed Mbaye. Di wax nag waa ndox Aquaterra ñi ngi waajal ci màggal gi karawaan bu rëy bu am doole, karawaan bu mag boo xamante ni danañ ko ànd ak sëñ papa Yatan na ko waa Touba gépp xaar cun bi ak karawaan bi. Gars yi seetaan leen maag Mouhamed Mbaye bu seen TV laay woo. Mouhamed Mbaye bu seen TV da doon def anniversaire. Mouhamed Mbaye bu seen TV laay woo.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg.
Gars yi salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar baax.
Ñu ngi delloo ziar ku tedd ki.
Ki laa soxla woon, Mouhamed Mbaye bu seen TV.
Oustaz.
Oustaz Mouhamed Mbaye, waaw.
Waaw, man la, maa ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, li ngay def rafetlu nañ ko lool.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Yàlla gën a wéral baat bi. Man moo lay seetaan toujours, yow rek laay seetaan, yow rek.
Ndeysaan, ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, man nag man maa jiite fan si club Balla Gaye.
Ah, ndeysaan, wax nga dëgg kay.
Waaw, léegi fan yii damaa duggoon ci àll bi, mais sëñ bi àll bi métti na, ñaan yombul.
Ñaan yombul di soriwul jegewul.
Waaw kay, léegi dama duggoon ci àll bi nag doon wutal Balla Gaye ay ñaan pour mu daan. Léegi bi ñu demee ci benn mara boo xam ab saltige la bu nekk Ziguinchor.
Ndeysaan.
Léegi daf ñoo jox benn téere boo xamante ni dana ma jour làmb ja.
Jour?
Jour làmb ji, jour làmb ji.
Waaw.
Da ngay dem parc an nga luye fa genn gaynde.
Ci jouru làmb ji.
Waaw, doo dem parc an nga luye fa genn gaynde.
Waaw.
Nga jël gaynde gi, nee na ma nag gaynde gi lu mu gàtt gàtt nañ ko xiifal 2 jours.
Waaw.
Waaw, duñ ko xiifalee 2 jours, ñi jël aw ñi jël yàpp yi bind ci téere bi ma ko xam moom lañ ko jox, ma dugal ko ci. Nee doo ko dugalee, nee na nga xool ku sell koo xam leer na la kii moom dafa sell, ku sell.
Waaw.
Ngeen tëj ko ci néeg bi, du arbitre di siffler rek boole leen ko gaynde gi, tëj ko ci néeg bi ba Balla Gaye bëri pare.
Boole kan ak gaynde gi?
Comme tey dane.
Waaw.
Du arbitre si dañu wut ko nit ku sell.
Waaw.
Léegi daal di jël yàpp yi dugal ko ci biir téere bi.
Waaw.
Léegi daal di xool ku sell, léegi du arbitre di waaj siffler rek ñu boole leen ñoom ak gaynde gi durant comme du ñu Balla Gaye tey la bëri rek ñu boole leen ba fii ak ngoon rek ñu génne leen. Léegi nag sama xel demoon ci ma ne man daal xam naa la te ku sell nga, léegi ñu jox ñu sa numéro pour ñu woo la waxtaan ak yow.
Ku baax. Xanaa yow da nga maa bëgg a sacrificer, nan ngay jëlee gaynde di ma booleeg moom, nan da ngaa sell, lan moo ci yoonu sell sax loolu?
Man est-ce que jaww Oustaz Mouhamed Mbaye laa soxla de.
Waaw, man la Oustaz, maa ngi nii di dem télé.
Waaw.
Dégguma de.
Léegi yow.
Waaw.
Kon léegi kañ la ñuy ñëw?
Waaye léegi yow loo bëgg? Yow ku sell nga soxla, lan moo tax nga taamu ma man rek? Yow da nga maa xool ci télé rek.
Oustaz.
Ni ma damaa sell.
Oustaz.
Waaw.
Xam nga dañoo bëgg Balla Gaye daan.
Waaw.
Léegi nag mara bi nee nañu bis boo leen jëlee yàpp yi boole ko ak téere bi jox woo ku sell ngeen boole ko ci ne tëj ko mu yor kurusam di leen wérulul. Di wér.
Léegi yow sama dund gi ngay sacrificer benn mbégte Balla Gaye. Balla Gaye di sama xarit, ma yéene ko daan. Balla Gaye kay buy daan du xanaa du ngeen jaar ci man grand. Man léegi yow sama dund gi ngay jël sacrificer ko ak gaynde.
Gars yi kontaan leen, saa yi nangu na, Mouhamed Mbaye nangu na. Saa yi kii baax na, nangu na, nangu na.
Ku baax, man maa wax damaa nangu. Man maay garanti sama dund di ko tay ci bëre.
Léegi mën nañoo ñëw suba kon.
Gannaaw yow foo dëkk?
Man Géejawaay, man maa jiite.